Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Conseil supérieur bu magistrature yi. Ñoom magistrat yi nag ña ngay sàkku rek ci président de la République di Bassirou Diomaye Faye nag mu daal di toog rek ci boobule bopp moomeel ñu dippee Conseil supérieur de la magistrature, ginnaaw nag dogal bi nga xamante ne daal dinañ koy jël nag laata seen assemblée générale bi nga xamante ne rek dikk 10 fan ci weeru août bi ñu dëtmal nag ci lañu ko fas yéene amal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy fësal, suñu nattangooy Laas ñoo ko fësal rek nekk tey jii, yema ko 22 fan ci weeru sulet ci atum 2024. Moom journal bi nag ma ngay daal di xamle magistrat yi nag ñu ngay daal di plaider rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy chef de l'État nag ñu daal di koy maintenir ci bopp Conseil supérieur magistrature. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati ci mbir mu nu mel nag. Bu ñu sukkandiku ci Le Quotidien d'information, mu nekk ay disposition yoo xamante ne rek ab dialogue daal lañ ci namu ci diggante nag pouvoir bi ak ñi yor nag lii di réew mi. Bu boobaa mu nekk mbir moo xamante ne rek dinañu mën a garantir lii di justice bi nag ak indépendance ci mbir mu nu mel nag. Bu ñu sukkandikoo rek ci l'ASP, moom ci jëmmi boppam rek nee nañ kuréel gi ëmb magistrat yi nag daal dinay wane seen opposition bi nga xamante ne rek def nañu ko ci institution yi ak ci yeneen cour yi. Ci mbir mu nu mel nag ña ngay sàkku rek ab rencontre daal di am, bu ko defee rek ñu jagleel ko magistrat yi. Ba tey rek ñoom ñooñu la ñu daal di gis mooy justice bi nag nekk na mbir moo xamante ne rek warul nekk ab prétexte boo xam ne dañ koy jël daal di koy évoquer ngir mu justifier nag yaatal gi ak composition bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci bopp Conseil de sécurité du magistrat. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji magistrat yi ci seen jëmmi bopp nag daal dinañ ci am mbégte ginnaaw création au Conseil de la justice ak li nga xamante ne rek moom mooy assise yi nag mën na ci am jeexital, ndax gis nañ ne rek yëf yi institution la te mbir mu nu mel nag nañu assurer lépp luy contrôle, bu ko defee rek boobu le système judiciaire mu mën a dox normal. Journal bi nag ma ngay daal di xamle rek ne conseil bi jamono ji existe na ci côté CSM yi. Mu nekk nag ab ouverture boo xamante ne rek ñii di journalistes yi ak société civile yi, universitaires yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy commissaires yi ba ci greffier yi nag mën nañ cee am rek seen contribution bu mucc ayib ngir pouvoir yu nu mel nag ñu mun ko càmbaraat. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek daal di nañ koy yëkkati ginnaaw bu ñu soupçonné nag jëwriñ bu ñu dénk nag li nga xamante ne rek moom mooy wàllu wi ci nguur ko Macky Sall, kii di Serigne Gueye Diop nag dañu daal di gis ne rek moom ci jëmmi boppam yaa ma neex dëgg rek lay doxalee. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ni ki 21 fan ci weeru juillet ci atum 2024 fii ci Sénégal. Daal dinañuy nemmee ko nag coow lu dox, coow lu rëy loo xamante ne daal dinay juddu ginnaaw nomination bi nga xamante ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def nag ak ñenn ñi nga xamante ne rek seeni njaboot yëpp boole nañ leen ci boobu les nomination. Mu nekk nag bu mooyee kii di Messi ak ñii di Jacques Habib ak ay soxnaam si di ministre soxnaam si ak ki nga xamante ne rek moom mooy jëkkëru kii di ministre bu Yacine Fall, mu nekkoon ancien maire bu Sandiara, daal dinay jur nag ay débat yu bëree bëri ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko niki 6 fan ci weeru avril ci atum 2024. Mu ñeel nag gouvernement bu yees bi ak nouveau ministre de l'Industrie bi nga xamante ne daal dinañ koy tabb muy Serigne Gueye Diop nag ak li nga xamante ne rek moom mooy cabinet. Daal dinañu gis ci ex directeur bu Centre des recherches développement bu Nestlé nga xamante ne rek moom moo ko moom nga nekk ca diwaan bu Côte d'Ivoire, daal dinay def oote jëmale ko ci kii di Seynabou Kébé Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo rek ci Africa Intelligent, xibaar bi nga xamante ne rek daal dina koy fësal, waaye daal dinay wax nag ci lu ñeel agroalimentaire bi ak lépp loo xamante ne rek ay particularité moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk taawu soxnaam si nag la daal di indi rek ci mbir mu nu mel. Mu nekkoon ancien bu Nestlé, kii di Yacine Diakhaté daal dinañ koy woo ca OFI. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Neena Mbodj daal dina koy yëkkati. Nee na mosul nekk nag membre Alliance pour la République, mosul bokk ci parti bi, ndax nag kenn mosul koo gis rek ci bureau Alliance pour la République. Mooy ay kàddu yoo xamante ne rek daal dina koy fësal, waaye nag nee na daal doy na waa trop ci kii di Fatou Abdou mi nga xamante ne bi mu xamante ak moom depuis 2006 ba léegi ni ca faculté, moom nag weddiwul benn yoon rek yooyu la tuuma nga xamante ne daal dinañ ko koy tuuma. Ne na nag mbir mi doy na waar lool, ndax réew bi di Sénégal nag lii di dëgg ak diine daal ak.
Gëm-gëm ak wàllum éducation ak héritage ak avenir presse rek moo leen gënal nag derub nit. Ci mbir mu nu mel nag mu daal di cay yokk nag ne kenn mënu koo taxawal rek ne ko yaama yoreel nangam, lépp loo xamante ne am na ko ci àddunaam rek tey jii ñaqam moom moo ko daal di may. Nee na moom ci jëmi boppam rek lii di poste maître conférence bi nga xamante ne rek daal di war na koy am, ñaqam moom moo ko may ci atum 2007. Booba nag étudiant la, moom daal dinay xam réalité bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew ca chambre 10 ca Rebeuss. Ginnaaw nag bi mu bokkee leen foofu ak ay nit yoo xamante ne rek ku ci mel ni Baratal Bilbao ak ki nga xamante ne rek moom mooy Corbo ak Ifra Wàcc. Moom nag moom ci jëmmi boppam daal nee na musul saraxu kenn wala muy taxawaalu kenn nag di ñaan ak ndimbal, ndax lépp loo xamante ni rek am na ko tey jii ci ñaqam la ko amee ak ci fiertéem ak ci li nga xamante ni rek moom mooy dignitéem. Nee na nag moom rëcc na nag ci assassinat yoo xamante ne rek dañ ko doon waajal, ndax mbañal bi nga xamante ne rek amoon nañ ko nag kii di Abdoulaye Wade dem na sax ba wax ko ne ko moom ci jëmmi boppam dafa bokk ci bras armé bu Obasanjo. Kii di Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Boun Dionne daal dinañ koy tëj ca kaso ga nag. Liñ ko doon toppee ne nañ dafa yàq alalu askan wi. Waaye nag Alliance pour la République di APR ak PDS nee na 45 at a ngi nii rek amul kenn koo xamante ne tey ji mën na jug rek wax ne daf ma yoreel nangam ak nangam. Moom ci jëmi boppam rek dafa daal di libre ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey, boole ko ak jub. Bu fekkee ne rek am na ñu ko xam dëgg-dëgg rek mën nañoo seede lool ci moom. Mu daal di fàttali que ne nag yenn kaddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati rek ay kaddu mbañeel la ak ay kaddu noonoo, te moom ci jëmmi boppam nee na deful kenn dara, waxul kenn dara, te ñëpp rek la yéene jàmm. Bu sañoon nag nit ñi ñooy am jàmm, moom mu nekk ci naqar. Waaye nag yàgg na dund rek lii di jafe-jafe ak li nga xamante ne rek moom mooy ab xiif ba ci ab mer, waaye nag da ko gën a rek may doole, te mbir mu nu mel dina continuer rek di ko dundee, ndax nag Yàlla daal dina koy jox xol boo xamante ne rek xol bu rafet la, mën na encaisser lépp loo xamante ne daal dinay ñëw. Nee na nag peut-être ci li nga xamante ne rek moom mooy jafe-jafeem nag ci la choix am daal di nekk, waaye moom daal mu dem rangé wu nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy mala yi sax mu ko gënal mu daal di nekk ci ay nit yoo xamante ne daanaka daal dañuy fàtte démb. Tam moom ci jëm boppam nag nee na pare na pour affronter képp koo xamante ne da nga jug rek pour néewal ko doole. Di kaddu kii di Ndéné Mbodj. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci nomination yi nga xamante ne daal dinañ koy nemmeeku. Ñenn ñi gis ne rek partage yu gâteau la. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Thierno Bocoum mi nekkoon émission hebdomadaire ci RFM nag ci Grand Jury, moom leader Agir bi nag daal dinay yëkkati kàddoom rek. Thierno Bocoum daal dinay ñëwaat ci actualité bi nga xamante ne rek jamono ji mooy lëmbee réew mi ñeel immigration clandestine yi ak mbëkk mi, ñi ci ñàkk seen bakkan ak nomination yu yees yi nga xamante ne rek ki di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi koy dal di def. Kii di Thierno Bocoum nag lam ci daal di gis moo dina nag seen dige yi nga xamante ne rek dige woon nañu ko, nañu ko jëfee, ndax ñoom ñoo fi waxoon appel à la candidature, te boobu lee mbir kenn gisul ko, kenn déggul ko. Ci mbir mu nu mel nag ki nga xamante ne moom mooy Thierno Bocoum ma ngay sàkku rek ci ñu faree ci kujje gi ñu daal di booloo seen doole nekk benn, affronter nguur gi nag, bu ko defee ñu mën a waajal élection yi nga xamante ne rek fa lañ fas yéene dem. Ci mbir mu nu mel nag nee na ma ngay woo opposition bi ñu daal di joxante loxo, boole nag seeni doole ak seen xalaat, xàccandoor ngir mën a jàkkaarloo ak nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Thierno Bocoum daal dina koy yëkkati. Bu ñu jógee foofu dañu koy daal di jeexale ak kaddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Bara Dieye daal dina Cheikh Bamba Dièye daal dina ko yëkkati, moom directeur général bu aéroport international Blaise Diagne, nekk membre coalition Diomaye président ak ay jegeñaale. Mu ngi daal di xam ne nag jamono ji kenn waru cee juum ci ñoom, ndax dañoo daal di def sacrifice rek ba yëg ci bopp nguur gi. Kon nag kenn ci ñoom rek warul juum, ndax nag sénégalais ci seen jëmm bopp waru nañ leen ba tànn leen. Ci mbir mu nu mel nag nañu daal di liggéey, te bu ñu jàpp ne rek benn sénégalais la ñuy liggéeyal, mais 18 millions sénégalais la ñu daal di liggéeyal. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Bamba Dièye daal dina koy yëkkati. Moom nag yemul ca ne daal ma ngay wéy rek di jàppale président de la République di Bassirou Diomaye Faye, comme nam ko waxee, ñu booloo seeni doole nekk benn, bu ko defee rek ñu mën a yóbbu mbir mi ci kanam. Nee na nag kaddu yooyu la kii di président de la République daal di waxoon ci conférence de presse bi nga xamante ne rek coalition Diomaye mi ngi koy def, na daal amuñu droit rek def erreur ci réew bi di Sénégal. Di kaddu kii di Cheikh Bamba Dièye mi nga xamante ne rek moom mooy njiital aéroport international bu Blaise Diagne. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.